Lislaamaa ngi jooy, jugleen daalal ko. Lislaamaa ngi suux, jugleen suuxat ko.
Lislaamaa ngi jooy, jóg leen dalal ko.
jooy,
Lislaamaa ngi suux, jóg leen suuxat ko.
suux,
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki spectateur u Mouslih TV, ñu ngi dellu di leen nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi ñëwaat ci suñu beneen jotaay, ci jotaayu fiqhu sawm, te moo di weeru koor ak ay attem. Mbokk yi ci Yàlla, dinañu njëkkee ci leeral yan xeetu koor moom moo am, wala bokk ñaata xeetu koor moo am. Dinañ wax ni ñaar la: benn bi farata la, beneen bi coobare la. Yow yaay am sa coobare nga woor ngir jële ci ay yool, waaye beneen bi amoo ci sañ-sañu bañ ko, ndaxte farata la bu Yàlla gàll ci sa kaw loos. Bu dee li nga xamante ni moom mooy coobarew bi, xëy na dina ñëw ci yeneen i jotaay, waaye dinañ ñëw ci bi nga xamante ni moom moo di farata. Farata yooyu nag ñett la. Bi ci njëkk moom mooy woor weeru koor, boobu farata. Ñaareel bi di woor woo xamante ni kafaara lañ koy tuddee, te mooy jullit bi def njuumte woo xamante ni l'islam daf koy sanctionné, sanction bu positive, te moom moo di mu sas ko mu woor ngir mu mën a kafaara sanction boobu. Bu ko wooree, dina yar bakkanam, dina yar jikkoom, dina yar ay réaction. Waaye tamit ñetteel bi bon moom mooy ci kooru farata yi, mooy kooru nizar. Boo nizaree, mu mel ni comme nga wax ni: ah, borom bi tabaraka wa taala day, boo ma mayee ma am nangam, ma réussir ci sama examen, wala ma am nangam wala nangam, dinaa woor. Loolee ci boppam, bu la ko Yàlla defalee, dafay nekk farata ci sa kaw, nga war a mëtal engagement boobu nga jëloon, te moom moo di nga woor. Ba tax na mbokk yi, buñ ñëwee ci bi njëkk nga xamante ni ci lañu toll, te moom mooy bi nga xamante ni moo jiitu ci farata yi, te moom mooy woor weeru koor. Lan mooy atteem ci lislaam? Woor weeru koor farata la, wareef la, bu ñu sukkandikoo ci Alquran, sukkandiku ci sunna yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ñëwee ci Alquranul Karim, borom bi tabaraka wa taala dafay wax ni: baada auzu billahi min alshaytan arrajim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ay yéen ñi gëm Yàlla, faratal nañ ci seen kaw koor comme niñ ko faratalee woon ci kaw ñi leen jiitu woon, ndax ngeen jële ci ragal Yàlla. Yàlla dellu waxaat: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Weeru koor mooy weer wi nga xamante ni ci lañu wàccee Alquran, mu nekk njub ñeel nit ñi, waaye di leeral ci li nga xam ne moom mooy lu jub, waaye di leeral diggante dëgg ak neen. Képp koo xamante ni fekkee nga ko, nanga ko woor. Loolu yépp mi ngi ci Suratul Baqara, aaya bu njëkk bi 183, aaya bi ci topp 185. Waaye bu ñu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ fa fekk it muy wax luy wone ni koor wareef la ci jullit bi.
Bokk na ci xadis yonent sallallahu alayhi wasallam bu siiw bi nga xamante ni jullit ñi ñëpp war nañ koo xam, boo mënta wax ni ñëpp xam nañ ko, te moo di buniyal islaamu ala xamsin, lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi fondement, juróomi pilier. Bi ci njëkk di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, Muhammad ndawam la. Ñaareel bi di taxawal julli, ñetteel bi di joxe azaka, ñeenteel bi di woor weeru koor, juróomeel bi di aji màkk. Bon, woor weeru koor benn la ci ponk lislaam yi, bon wareef la ci jullit bi mu taxawee ko. Bu ñëwaatee ci xadis Talhatu bnu Ubaydillahi, dafay nettali mu ne dafa am benn waay bu ñëwoon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: ay yow yonent bi, xibaare ma li Yàlla farataal ci sama kaw ci wàllu koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu ko ne ko: weeru koor moom mooy li nekk farata ci sa kaw, nga woor weeru koor. Mu ne ko: waaw, amul beneen boo xamante ni nekkaat na farata ci sama kaw ginnaaw weeru koor? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: déedéet, amul beneen bu teguwaat ci sa kaw ci weeru koor, di farata ci sa kaw lu dul weeru koor, waaye leneen loo mënta def leneen rek mën na nekk coobare loo coobarew. Bon, farata yi leer na foofu ni weeru koor la. Waaye boo delloo ci ijmaul umma, mooy li nga xamante ni xeet bi yëpp dëppoon nañ ci, yaakaar naa ni sikk sàkk moom amut fenn ci ni weeru koor jullit ñëpp nangu nañu ni benn la ci ponk lislaam, waaye mbir la boo xamante ni xam ko ci diine lu mënta ñàkk la, lu indispensable la. Waaye jullit ñëpp dëppoo nañ ni koo xamante ni moom bañ na, weddi na weeru koor, weddi na ni farata la, kooku murtad la, ku génn ci lislaam la. Weeru koor woowu nag ñu ngi ko farataal ñaareelu bés ci weeru Shaabaan ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Mbokk yi ci Yàlla, koor googu dafa di mbir moo xamante ni am na ay ngëneel yu baree bari yu ci aju, yu ci lu mu làmbool, waaye jëf ci lu baax làmboo na ak ay ngëneel yu baree bari. Dinañ ci jukki yenn ci ay textes yu ci aju. Bokk na ci xadis bi ñu jëlee ci Abi Hurayra, Yàlla gërëm ko, mu ne bi weeru koor teroo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: qad jaakum shahrun mubarakun ufturida alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabul jannati wa tuxlaqu fihi abwaabul jahimi wa tuxallu fihi shayatin fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurim. Rawahu Ahmad wa Nasai wal Bayhaqi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadisu Abi Hurayrata bi, mu ne bi weeru koor teroo, dëgg-dëgg day dikkal na leen weer woo xamante ni bu barkeel la, farataal nañ ci seen kaw woor ko, dinañ ci ubbi buntu aljanna yi, tëj ci buntu safara yi, jeng ci seytaane yi. Am na ci weer woowu guddi goo xamante ni moo gën junniy weer. Képp koo xamante ni yiwam rëcc na la, yiwam xañees nañ la ko, yow day xañu nga, yow day ñàkk nga. Mbokk yi ci Yàlla, bokk na ci xadis yi ñuy mën a jëlee encore liy wone ngëneel wi nekk ci weeru koor, xadis boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Arfajata, mu nekkoon ci taabiin yi. Qaala, mu ne man day dama nekkoon ak Utbata nu Farqad.
Moom Urba muy nettali di waxtaan ak mbooloo mi lu aju ci weeru koor. Nee na ba mu yàgg mu am benn waay bu dugg si, koo xamante ni xam nañu ni moom ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon. Nee na Utbata daal de noppi ngir ne moom kat li muy waxtaanee ku ko gën a xam teew na, bon moom na noppi. Nee na saxaaba yi boobu moom it di waxtaan ci weeru koor, waaye bokk na ci li mu wax ci weeru koor moo di ne ci la ñuy ubbi buntu aljanna yi, ci la ñuy tëj jeng seytaane yi, ubbi ci buntu aljanna yi, tëj ci buntu safara yi. Waaye mu ne dina am wootekat buy woote, benn malaayika di wax ni: yaa baaxil xayri abshir wa yaa baaxi sharri aqsir xatta yaqdiya ramadan. Rawahu Ahmad wa Nasai bi sanadin jayyid. Mu ne wootekat boobu di woote te malaaka lay doon, dafay wax ni: ay yow mi nga xamante ni yaay dàkk lu baax, yaay dàkk yiw, yaay ut yiw, lu sofaanu, yaay dàkk lu baaxul, yaay ut lu baaxul, nee na gàttañlul ba weeru koor bi jàll. Bon mbokk yi, dinañu doy loolu ci jotaay bu tey bi, di leen joxaat dig daje ci yeneen jotaay yi di ñëw. Bii di ñëw incha allah dinañ waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy ki ñàkk a woor te amul benn ngànt, lan la lislaam wax ci moom incha allahu taala. Tey dinañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lay tax ñu mën a wax ni weer wi teru na, yan charte la, yan condition la. Bu ko defee bu weer bi teroo ñu xam ni teru, kenn ku ci nekk amatoo sañ-sañ lu dul ne da nga war a woor, wala boog amatoo sañ-sañ lu dul da nga war a wori. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jóg leen dalal ko, lislaama ngi suux.
Suux.
Jóg leen suuxat ko.
Ni yàllay sa buur, doo sàkku ngaramam yonen sa soppe.